Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yéen i tamit. Balaa dara, damay masaw ñi nga xamante ne jot nañu am gaañu gaañu, wante tamit di jaale ñi nga xamante ne Yàlla def na ñu ñàkk seeni bakkan, ndeysaan, di ko jaale seeni mbokk. Waaw, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla xare leen àjjana. Waaw, di wax ne ñu ngi bokk ak ñoom nakar wi. Yàlla na leen Yàlla xare àjjana, suuf oyof seeni kaw. Ñu gannaaw biñ nuyoowaatee rek, sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu sëriñ Maulana Cheikh Ibrahim Niass ak suma sëriñ Baye Mbaye MC Niass. Waa, di dellu si ci benn mbir rek bu am solo bu ma yital lool. Bëggatuma woon sax nekk di communiquer wala di génn ci presse bi wala may def vidéo, affaire yooyu noonu, waaye dafa am benn affaire bu mu bëgg a leeral rek, sénégalais yi bàyyi ci xel. Mooy femme boobu noonu di wax, xawma ko sax. Femme bi wax ne maag moom dañu xamante, xam nañu bu baax, aji xam na ko, aji xamu ko, xawma ko moom. Billaahi wallaahi wataalaahi ak Maulana Cheikh Ibrahim Niass bi ñu yaakaar ci lay waatee, xamuñu ko. Maa ngi koy soog a gis ci vidéo bi mu def, te vidéo boobu noonu mu def diñu ci tudd, diñ ci wax la nga xamante ne mu ngi koy wax. Su doon man ak man rek duma ko tontu, wante dafa am ñu tax rek ba ma koy leeral moom ci boppam. Damay wax ne man ginnaaw raay laa dëkk, terrain basket, marché Waranka, fi ñuy wax déggoo, foofu laa dëkk. Ay léegi maa ngi dëkk Jokkoo. Tey ñi ma fa xam, yar lañ ma fa xamee, teggin, jom, fulla ak fayda, nangoo liggéey, di daan suma doole, ndax loolu laa xam. Ba ma bàyyee jàng ba léegi maa ngi ci maçon bi, nekk ci suma métier, di daan suma doole. Aji bi muy wax ne sàcc la, aji mosu ko sàcc, aji sax xamu ko, aji xamul kan mooy, xaw ma femme bi sax noonu la tudd. Man mii di wax ak yéen maa ngi koy soog a gis. Lim njëkk a wax te du dëgg, nee na suñu kër yi ñoo jàkkaarloo. Déedéet, suñ kër yi jàkkaarloo wuñu, parce que su ma déggee ay waxam, bi ma ko laajtee liñ ma xamal, bi ma laajtee kooku fan la dëkk, dañ ma ne woon Cité Thialane la dëkk, te man maa ngi dëkk côté terrain basket. Kon suñu kër yi nan la mën a jàkkaarloo? Pour ñi xam ginnaaw raay, man munoo maa jaxase ak waa ginnaaw raay, munoo ma jaxase ak waa ginnaaw raay. Encore une fois, ñun dañoo yar, waaye konoon dañuy wax loo xamante ne tey jii nii sénégalais yi sax dañ lay bax, parce que xam nañ ci yow loo xamante ne ci sa sortie bii nii ci lañ xamee lu bari ci yow. Te ñun li ñu gën a neex ci wax bi mooy bi nga waxee ba pare, say mbokk ñoo njëkk a weddi say wax, ndax yow ci sa bopp yow xam nga ne li ngay wax amul. Man nag looloo ma jaaxal ci yow, nga ne jullit nga, ngay wax te li ngay wax du dëgg, te yow mi koy wax, yow xam nga bu baax ne li ngay wax du dëgg, te li nga nëbb xam nañ ko. Xam naa ci yow loo xamante ne tey jii nii dañoo yar, ay nitu sutura lañ, dañoo am sutura. Waaye konoon tey su ma la limaloon A ba Z, ni nga mel, fi nga nekk, feneen fa nga nekkoon, la nga fa nekkee woon, ña nga fa nekkee woon, ñu xam lu bari, xamal la lu bari, te ñu la xam xakkan ñooy wax. Waaye ñun loolu intéressé wuñu. Ñun li ñu intéressé mooy nit da ngay dëggu. Ñun xaalis duñ jënd, xaalis duñ jënd, xaalis mënul si ñun tus, amuñu. Waaye xaalis ñun duñ jënd, soxlawuñ ko, ndax ñun ay gor lañ, deretu gor mooy daw si suñu yaram bi. Soxlawuñu xaalisu koromp comme ñu jënd la nii ngay mbelale la nii di wax nii nit ñi di la kii. Non, déedéet.
Ñuy défendre ñun suñu famille, parce que am na loo xamante ne su la ko nit ki waxalee te xamu la, fexeel ba nit ñi xam ne kii li muy wax du dëgg. Xaalis jikee in, xaalis jikee in. Du nee nga séeréer nga, dangay làkk séeréer. Danaa la wax ne bant du yàgg ci ndox mukk ba doon jasit. Te loolu su ma la ko waxee, junj la boo xamante ne maa ngi ñëw sa kaw, yaag ñi lay informer, parce que loolu yëpp jot nañ ko. A teex waagee miñ no maag na foofi ba ref fa noox, waagee jeg. To foofi ne ɗapa a ɗatum, foofi ɗapkee ɗatum. Pour ñu dégg séeréer, ndox du bàyyi yoonam. Nii la mën a mel. Ni mu waxee nii, nii la mën a mel. Comme di wax di wane sa bopp, waroon nga am sutura tuuti. Comme que da nga di nit koo xamante ne doo wax dëgg, waroon nga nëbb sa bopp tuuti, mais doo wax dëgg, am beneen melokaan boo xamante ne sax am nañ kersay tudd ko ci nit ñi duñu dégg. Nga waroon mën a suturaal sa bopp, war a mën a toog jàpp sa njaambur, jaamu ji Yàlla, sa passé nga jéem a tuub, Yàlla jégal la. Waaye xaalis tax nga jaay sa ngor, xaalis ten taxu bo o jikooxi ngorof. Nuun fi lakas fi lakas i anda nuun. Yéen ak ñeneen ak ñeneen ñi nekk ci réseaux sociaux yi di wax te doon ay séeréer di wax, xam nañ lépp. Ñenn ñi jote naa ak ñoom, jot nañoo wax ak man, ñu yaakaar ne man dof laa, ñu yaakaar ne comme man mii dof laa, comme tey jii mën nañ maa waxloo, mën nañ maa juumloo. Déedéet. Gis nga sama rak, su ma koy défendre, dinaa ko défendre, même sama bakkan bi bu ciy yem danaa ko défendre, parce que benn deret gi lañ maag moom. Xamoo ñu, xamoo ñu, xamuñu la. Bu ñu tuumaal ba taɓana in, refi ke refoona, refi ke refoona, o waasa in. I njegee fo wo affaire. Jikooxa jikooxi ngorof, bon, jegee problème, wo andu da nga jaay sa ngor, yow yaa xam, amul problème. Mais ñun duñ jaay suñu ngor. Ñun ay séeréer lañ pire ñoomin ka, te dañoo gëm suñu bopp. Ñun dañuy assumer. Tey boo ñu fekkoon ñuy def naka sudul noonu, boo ñu nee ndax yaa ko def, dana man boog danaa la wax maa ko def, parce que ci dëgg laay dund. Waaye lu ma deful danaa la wax defuma ko. Noonu laay dundee man. Pour nga xam kan ngay waxal, waa Ginnaaw Raay, xam naa ne dinañ seetaan sa vidéo, dinañ seetaan sama vidéo, waa Ginnaaw Raay, te dinañ ñu àtte. Te Ginnaaw Raay, ni ma la koy waxee, mënoo ma jaxase ak ñoom, ndax ay nit yu baax, surtout fi ma dëkk, ay nit ñu baax ñoo fa dëkk. Mënoo ma jaxase ak ñoom. Bi nga waxee ba pare rek, ku la déglu nee na ah, kii jarut a déglu, bu ko topp. Mais du yow sa sago yow moo tax man ma lay tontu, déedéet. Dafa am ñu tax man may tontu pour nit ñi xam ne yow maag yow xamante wuñu. Billaahi wallaahi taalaahi, man ak yow xamante wuñu, maa ngi lay soog a gis. Suñu kër yi jàkkaarloo wuñu, jegente wuñu sax fi ñu dëkk. Yow fi ñu waxoon ne foofu nga dëkk, jegente wuñu. Encore une fois, seetal sa digganteeg Yàlla ci li ngay wax. Man li may wax ni sénégalais yépp di ma dégg, man maa ngi xool sama diggante ak Yàlla, te Yàlla rek a tax may wax. Bu la jaralee yow sa digganteeg nit ñi gënal la sa diggante ak sa boroom ak sa bàmmeel, ngay wax loo xamante ne du noonu, jëlal. Waaye ñun ñu ngi sóor Yàlla ñun, ndax ay jullit lañ, ay taalibe lañ, te dañ ñoo yar. Moo tax li ma la xamal, li nga xamante ne toog naa ñu wax ko, te muy dëgg, te muy lu wër, te su ma la ko waxee yow xam nga ko, doo ko déggagum nag ci boo yaroo ak boo jubee ak boo bàyyee yow ni nga mel. Menacé wu ma la, li ma lay wax dëgg la, te yow li ma lay junj yow xam nga ne dëgg la. Xamoo ñu xaalis duñ jënd, xaalis jikkee in, xaalis jikkee in. Ino yeeyu ngooy fog in, ndax o kiin o pogum, o kiin oxe jegoona, o jaaxɗanga numtooxin fogof, o joomi'anga numtooxin fogof. Ino fog in ten i tiitarooxta, den i sagu'ooxta, i ngidma den no saaxo saax. I yaakaar fog in, i yaakaar leŋ oxa refeerna fog in, yaakaar na Sénégal fop, yaakaar justice fe te ɓeerantin na ɗat ke te fi'a, to inchallah xana jeg. Nit ku nekk sa mbokk ngay tiitaroo, moom ngay ndamoo, moom ngay sagoo. Ñun Sénégal lañu am. Ñu ngi ñaanal réew mi, réew mi jàmm am fi.
Te comme genre nit ñi bari na de ci ñoom, ña nga xamante ne ñu ngi yor kanam yoo xamante ne soo leen gisee, bon, doo leen yaakaar ne capable nañ pour taal réew, mais ñi dañuy taal réew. Parce que kii li muy wax, ndeysaan, soo ko xoolee, man bi ma ko xoolee ay ree dañ ma jàpp, parce que maa ngi soog a gëm ne nit dina mën a taxaw di wax ci doomu aadama bu mu xamul, di wax ci moom lu ñaaw te xamu ko. Xamoo ma. Bi nga waxee rek lañu bari jaaxle. Ñii nee nañ naa la wax àddina ak li ci biir, ñii nee nañ naa la saaga, ñii nee nañ naa la tontu mu saf. Waaye ñun dañ ñoo yar. Wante xaaral nag liy ñëw sa kaw, mu junj la loolu. Xamoo ma, xamoo sama rak. Aji bi ngay bonal, ajee la gën, ndax aji kenn kontelu ko ay jëkkër. Aji amul doom, mosut sëy, nekk xale bu ndaw di ñafe, di daan dooleem, am jom, daa dégg ndigalu waajuram. Bon, nga mën a taxaw yaakaar ne yow mën nga koo yàq, yàq keneen ki lay jox information ne mën ngeen yàq xale bi, da ngeen juum. Dañ ñoo yar nag, dañ ñoo yar. Waaye konoon beneen kanam ngay gis, beneen Famara ngay gis bu beneen yoonatee. Yow boo ñu bàyyiwul, ndax nit di nga dégg loo xamante ne fa nga nekk dootoo fa mën a génn, ndax da nga dégg loo xamante ne ngay dox di muuru sax moo lay gënal nit ñi, ngay dox nit ñi di gis sa kanam gi. Xamoo ñu, waaye nag bàyyi nañ la ak Yàlla. Yàlla mooy àtte. Du nee nga dañ ñoo fay ñeent lañu, nanguwuma liggéey, lu ne wax nga ko, bàyyi nañ la ak Yàlla. Du Yàlla suñu boroom moom moo yore àtte, Yàlla dinañu àtte. Te di nga xam ne ñun ay jullit lañu, dañoo nangu nattu bu dal suñu kaw, dalee ñu ci suñu réew. Ñuy sant Yàlla, di masawu képp ku ci am gaañu gaañu, di jaale ñi nga xamante ne seeni mbokk ñoom ñàkk nañu seeni bakkan. Ñu ngi leen di jaale vraiment, ñu ngi ñaanal ñi jiitu, Yàlla na leen Yàlla xaree àjjana, di bokk ak seeni famille naqar wi, di masaw dëkk bi Sénégal gépp, di leen masaw, parce que li ko waral xam nañ ko. Boroom xel yi nangu nañ, boroom xel yi nangu nañ li xale bi wax, boroom xel yi nangu nañ ko. Dañ laa jënd xaalis moo tax nga jaay sa ngor, xaalis ten taxu boo jikooxi ngorof. Num fi wiin lakas wa andoona yee goor a ndefo wona Facebook fe, na réseaux sociaux fe, a wey leya, mais li ci kanam rawuli bët, incha Allah. Di waxaat encore sénégalais yi, femme bi xamul kuy Famara Faby, xawma, mosuñu jàkkaarloo kër, mosuma teg bët, man mosuma koo gis. Bulet vidéo bi mu def maa ngi koy soog a gis, waaye bàyyi naa ko ak Yàlla. Fa ma nekkoon laay nekk ba tey la am, ñoom ñaar ñoo xam ak Yàlla suñu boroom. Yàlla suñu boroom xam na lépp, incha Allah. Waaye encore une fois, boo seetaanee vidéo bi, na nga xam ne li nga wax yépp du dëgg, xamoo ma, te looloo gën a bon. Fen nga ba sénégalais yépp xam ne li nga wax du dëgg. Xanaa amoo ay doom, nga nekk seen yaay di wax lu amut, après ñoom dinañ ko dégg. Bàyyi ci xel.